Est-ce que gis nañu matuwaay yi war ngir mun a dippar ñi dal yi daanu ci ñenn ñi?
Waaw, ni nga ko waxee, xam nga keroog bi ñu demee aéroport Léopold Senghor, ñu ngi doon wax ni am na ay jumtukaay yu bees yoo xam ni mën na détecter ay victimes su fekkee ni effondrement am na. Waaye loolu gisaguñ ko fi parce que ambulance rek lañ fi gisagum ak seen yenn woto yu mag yoo nga xam ne souvent bu lakk amee moom lañ koy fayee. Ñett ñu ngi fi. Lu ko wees ay ambulance, à part ça caterpillar laa fi gisagum. Fi ma taxaw nii loolu laa fi gisagum. Man na am nag fële sa kanam mu nekk fa. Waaye fi ma taxaw li ma gis loolu la.
Oui, jërëjëf Boubacar. Kon xam naa dinañ ànd ak yow rek ci bëccëgu tey gi ci lépp lu fa rote ne ay xibaar. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Boubacar Dieng nekkal ñu fële ci Derklé fii ci Ndakaaru, ci taaxu ñetti étage bu fa màbb ba jamono yi daal sapeur nga fa ngir wàllu gi ñeel du ñàkk ñu ne ci suufas màbb màbb yi. Lu ci mën di am dinañ ci àndaat ak yéen. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllu football ak yaakaar bu tas ci sénégalais yi, ndax yéene bi nu amoon ak lu jëm ci wàllu ko gëmee équipe beeg football beeg na mu taaroo woon ak nanu jëlee Coupe d'Afrique bi wees, waaye ndeke huitième de finale gi mooy doon sunu ko wàññiku. Côte d'Ivoire moo dogal lu ni mel, waaye supporters yu bari nag ginnaaw déception bi ñoom joxoñ nañu arbitre beeg na mu doxalee. Reportage ci fan zone ak Oumar Mbow.
Fii la gént gi daal di yem. Côte d'Ivoire dóor Sénégal ca tirs au but, tax nag gaynde yi ak ay supporters am sori lool seeni ambition.
Metti na vraiment, metti na. Lii mënuñ si wax dara.
J'ai rien à dire, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Il ne faut jamais me demander rien.
Moo ne nag gaynde yi amoon nañ yéene lool ngir rek daal di bindaat histoire bi nga xamante ni nar na neex te rafet ni première mi-temps bi nga xamante ni Sénégal def na ko ci teel a dugal naam, waaye nag repli défensif bi Sadio Mané ak ay ñooñam def kenn mënu ko expliquer. Ñu mëne woon score lu yàgg laataa ñuy bàyyi. Ils ont longtemps mené avant de lâcher.
Transformé par Franck Kessié à la 86e minute de jeu. La Côte d'Ivoire qui
Waaye saa kay dara baaxul, dara baaxul. Arbitre bi daa sàcc suñu match, dafa sàcc suñu match, lii du yoon.
Ci noonu nag la Sénégal, champion d'Afrique, toog ca tirs au but ca huitième de finale ci kanamu Côte d'Ivoire bi nga xamante ni daanaka éliminé woon nañ ko ba pare laata match bi.
Lii lu Yàlla dogal la rek, ndax heure bii daaw jéeg ñun ñoo fi nekkoon.
Aha, jërëjëf Oumar. Leneen ci xibaar ak RFM ak yeesal ñeel kuréel gi ñu taxawal ci réew mi ngir xeex ak wàllu fraude ak guerre, dinañ ko waxtaanee ci Assemblée nationale talaata tey jile. Député yi war a sëgg ci projet de loi jëm ci coppar ji gi. Ci weneen wàll it, lu jëm ci wàllu loi bi ñeel wàllu déclaration patrimoine ci képp ku du fi takkal ndomba tànk ak it dénk as alalu réew mi ci fànn wenn bi nga xamle nu sa am-am toll ngir ñu mun a kon moytu lépp loo xamante ni mooy ak akimoo ko njubadeeg yeneen. Société civile bu Sénégal xelam demul ci ay toxal ñeel ay élection ni ko ñenn ñi ngun ngunee boobaak léegi benn ànduñu ca. Ba ci topp nag, ñoom jàpp nañ ne ay dogal yi tukkee ci Conseil constitutionnel moom ak doxale la sant ma ne su caa dellu ginnaaw. Gis nañu it lu ñeel kenn ci candidat yi ca ne ci kaso bi, Bassirou Diomaye Faye, ne dafa war a def campagne ne ay moromam yépp. Ami Ngom.
Ay kuréel yu fare ci société civile bi booloo ci benn say duppe ko Synergie des organisations de la société civile pour la sauvegarde de la paix, ne ànduñu benn yoon ci lépp lu jëm ci wàllum randal élection yu ñu dëgmal, waaye itam di ñaawlu bépp tuuma bu ñu mën a teg ci ndogal gu tukkee ci Conseil constitutionnel. Jibril Ñing moo ŋànk seeni kàddu.
Sunu mbootaay yi nag ñu ngi ñaawlu bu baax a baax comportement yi ñu gis ne dañuy xoti worma décision yi Conseil constitutionnel di faral di jël. Ñu ngi xamle itam ne lii di mbirum reporter élection moom xalaatuñ ko, ànduñ ci benn yoon.
Du Conseil constitutionnel.
Jibril Ñing ak i ñooñam jàpp ne Conseil supérieur bu magistrature moo war a andi ay leeral ci tuuma yooyee ñu teg ci ndoddu ñenn ñi fare ca Conseil constitutionnel.
Bu amee ñaari membre yoo xam ne leen di jiiñ dara, mën nañu setali seeni der, te fi ñu ko war setalee dafa war a am yoon. Yoon bi nga xamante ne la ñu war a setalee seen der mooy ci au niveau du Conseil supérieur de la magistrature. Loolu lu war la leeral askan wi ci côté boobu. Tey ça veut pas dire que ñaari Juge indexé nañ rek conseil constitutionnel leen war a seet.
Ci lu ñel mbirum Bassirou Diomaye Faye nekk ci kaso gi, société civile jàpp ne moom mile dafa war a def campagne. Li nu mel nag mu teg ko ci code électoral.
Candidat yëpp dañ leen war a yamale ni ko code électoral bi waxee. Warul am ay candidat yuy defi campagne électorale, am ay candidat yu dul def campagne électorale. Du kaaw Diomaye rek, mais loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg. Candidat bu ci nekk, li moromam am ci sañ-sañ la war a mën a am.
Collectif bu yees bi di sàkku kaaraange ci candidat yi war a dem ci jongante gi ñu dëgmal, ñu yemale candidat yooyee ci lu jëm ci temps d'antenne bi, waaye itam li ñu duppee séparation de pouvoir.
Jërëjëf soxna Ami. Mandataire bu Bassirou Diomaye Faye moom ne am na kóolute ba tey ci kilifa yi daañ doxal lii di principe d'égalité, maanaam ak yamale gi war ñeel bépp candidat ñi taxaw ne ay mbër ngir présidentielle gi. Dañu koy déglu boobu mandataire bu Bassirou Diomaye Faye, Amadou Ba ak Salimata Aw.
Ñëpp d'accord nañ ni candidat Bassirou Diomaye Faye dafa war a bokk, dafa war a participer ci campagne bi. CNRA nag xëy na jàppoon na ni au départ, comme ni mu daan amee, que candidat bi foog temps d'antenne am moom mu teew et cetera. Bon, xëy na questionné waat nañ, posé nañ texte yi, loolu yëpp ñoom nee nañ xëy na li cas bu bees la boo xam ni musuñu ko xalaat. Dañ ci waxtaan. Donc ñoom dinañ seet à leur niveau yan démarche lañ ci war a def. Man président CNRA, biñ affaire bi jeexee, recevoir na ma, ñu waxtaan ci, et je pense que dinañ engagé ñoom, parce que les autorités de régulation, muy CENA comme CNRA, ñoom ñoo war a comprendre ni situation bi sax xëy na waroon nañ ko engagé avant, parce que xamoon nañ ni dina ñëw sur la table. Moom ak CENA, ñoom la ñu sant ñu garantir lu ñuy wax égalité, maanaam candidat yëpp yam ci média yi bu ñuy def campagne, ndax mënuñu ni campagne électorale présidentielle la nga tëj kii, ñi si des tamit di mën a circuler, alors que les conditions pour mu def bëri na, pour mu mën a wax mën nañ ko aménager ci prison bi. Y a diverses modalités ki yoo xamante ni président nee na xëy na dina ci engager la réflexion, dina saisir autorités yi mu war a saisir. Am nañ yaakaar ni sénégalais yi sax duñu nangu am candidat boo xamante ni du participer ci ay kii. Loolu da conseil constitutionnel waxu ko, constitution bi wax ko, code électoral waxu ko.
Amadou Ba, mandataire bu Bassirou Diomaye Faye. Mbër meneen ngir élection présidentielle, Idrissa Seck ak mbootaay politique yu dem lëngu ji ak moom di coalition Idy 2024, bokk na ca yooyu coalition yi ñëw fekk si ko coalition Sénégal 2024, Yewwi Sénégal ak ñun ñëpp. Amul déclaration bu mu def moom Idrissa Seck ginnaaw gisee beeg ndaje mi. Amadou Sabax Ba ciy leeral.
Yàgg lool kenn déggatu ko mu wax. Candidat Idrissa Seck lii rek la tontu taskatu xibaar yi.
Juste un mot. Il vous remercie. Il vous remercie.
Waaye coalition bi mi ngi màgg ndax ñeenti responsable politique ñëw nañ fekk ci ko ci. Ba ca njëkk, coalition Sénégal 2024, njiit la Mouhamadou Lamine Baraka nee na Idrissa Seck mooy leader woo xam ne mën naa indi ay coppite ci réewum Sénégal.
Ministre, directeur de cabinet, premier ministre, ak fi mu jaar yépp, expérience bi mu am yépp ci 20 yi nga xam ne ñoo fi nekk, gisuma ku ko ci am wala ku ko ci man. Yoreem réew amul apprentissage. Yoreem réew du yore ASC. Yoreem réew du yore mouvement étudiant. Am na ci ñoo xam ne bu ñu leen yóbboo conseil des ministres, ñoom bu ñu gañee, bu ñu demee conseil des ministres, du ñu xam fu ñuy commencé.
Geneenu allié bu yees, Amadou Karim Fall bu coalition Yewwi Sénégal.
Dañu ànd ak moom ndax dañu gëm ne moo gën ci Sénégal. Dañu ànd ak moom ci xam-xam bi. Dañu ànd ak moom ci diine ji, yaruwaay bi. Dañu ànd ak moom ci xam bi mu xam Sénégal. Ànd ak moom nag ci expertise bi.
Waa coalition ñun ñëpp ñoom it tànn nañ Idrissa Seck. Ñoom de ña ngay woote élection yu ànd ak dal. Amadou Diop Carter.
Woo Sénégalais yépp déjà ñu nekk benn te xam ne que élection lañ jëm, jarul violence, jarul xiiroo, jarul ŋaayoo. Élection bu rombee, ñun ñëpp ay mbokk la ñuy nekk.
Ñetti coalition yu yees yoo xam ne dem nañ fekki Idrissa Seck nekk candidat boo xam ne samp na ndëndëm ngir wuutu Macky Sall ci réew mi. Waaye ñoom ñooñee ñëpp nag wax nañ ne dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba seen mbër mi ñu tànn am ndam ngir ci li ñu wax Sénégal gën a naat.
Amadou Sabax. Ñu des ak politique gi, waaye ci lu làmbook yoon ak commission bi nga xamante ni mooy commission d'enquête ba ñu taxawal ca assemblée ngir mu daal di gëstu ci tuumay ay juge yu nu ger ak yu nu gerul ñeel conseil constitutionnel ak plainte bi ci juge constitutionnel bii di Cheikh Ndiaye def. Yëkkati na kalaame jëmee ci yoon ci tuumu gu rëy googee. Waaye spécialiste bi ci wàllu droit, maître Abdoulaye Tine, jàppul ne plainte am boobee moom juge Ndiaye mun na daal di dakkal liggéeyub commission d'enquête bu assemblée nationale. Ibrahima Diamé.
Du ne parce que kenn ci Conseil constitutionnel déposé na plainte que ne li commission d'enquête parlementaire bi waa PDS initié day daal di nasax. Bu ñu sukkandikoo ci avocat bi di maître Abdoulaye Tine, jiite mbootaay bi ñuy duppee Union sociale libérale, fee yi nga xamante ne moom la commission d'enquête bi visé ak li plainte juge constitutionnel bi visé bokkuñu.
Le fait que juge bi déposé plainte nekkul lenn li nga xam ne mën na gàllankoor procédure bi nga xam ne moom la waa PDS initié, parce que action ou diffamation bi, loolu c'est quelque chose de secondaire.
Maître Abdoulaye Tine di leeral ne enquête parlementaire bi, balaa mu doon mën a na sax, day fekk ñu ubbi procédure judiciaire bu nga xamante ne même fait yi moo ko tax a jóg.
Lu mënoon a tax am gàllankoor ci enquête bi, lenn rek moo ko mën a indi, moom mooy commission d'enquête bi bu juddu woon alxames ba commencé dox, mu am benn information judiciaire bi nga xam ne moom la justice ubbi ci même fait yi. À partir de ce moment-là, effectivement, dañuy considérer que priorité bi, justice moom moo war a jël affaire bi en main, parlementaires yi dellu ci seen liggéey.
Ci biir plainte bi mu déposé ci parquet bu Ndakaaru nag, juge Cheikh Ndiaye li muy reproché ñi koy tuumal moo di mbirum diffamation, maanaam yàq der, outrage à magistrat, waaye tamit xotti worma décision li di justice.
Ibrahima Diame. Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, 59 délégué de quartier yu commune Tivaouane Peulh fii ci Ndakaaru, ci wàllu am paju ak gàddul paj mi, am nañ ca saafara ak carte yoo xamante ni yu mutuelle de santé la. Terewul nag ci wet geneen gi ñu ngi sàkkuy ndàmpaay ngir mun a def seen liggéey na mu waree. Seen porte parole yooyu délégué de quartier yu Tivaouane Peulh, Amadou Fati ak Aminata Ba.
Xam ne directeur des infrastructures bu ministère de la Santé mu octroyé na délégué de quartier Tivaouane Peulh yi, defal leen benn mutuelle de santé, moom sax moo ko jël en charge, mu nekk 59 délégués de Tivaouane Peulh, plus aussi chef de village, mu nekk 60 délégués de quartier. Boo si xool, ñu si bëri ay mag lañ, te ñu si bëri vraiment ils sont maladifs, te dañuy bëgg fajoo seen i njaboot, duñ ko mën a am. Faj boo xoolee à Tivaouane Peulh, vraiment sur carte sanitaire bi, ay poste de santé moo fi am. Sangalkam rek moo fi am district sanitaire. De santé, ça pose problème. Boo xoolee même dans les quartiers là, da ngay xool ay poste de santé moo fa am. Boo demee au niveau de Socabek, benn poste de santé moo fa am di couvrir presque Socabek bépp. Te loolu aussi, sur le niveau carte sanitaire bi, ça pose problème. Mooy problème mu rémunération surtout des délégués de quartier. Boo xoolee dans tout le Sénégal, presque tous les délégués de quartier au niveau budgétaire am nañ au moins une rémunération. Te boo xoolee ici à Tivaouane Peulh, les délégués de quartier amuñu dara, amuñu dara. Te délégué de quartier duñu noppalu, toujours ñu ngi leen di solliciter. Donc ñooñu au moins war nañu am rémunération comme tous les délégués de quartier yi xam ne au niveau du Sénégal. Donc loolu ñoo ngi koy joytu, di ko joytu au président de la République, di ko joytu le gouvernement, war ne délégué de quartier nekk à Tivaouane Peulh, ñoom jotuñu ay rémunération.
Ñu jéggalu ci njumte gi. Kon Madiodio Fall moo wax ci wolof gi ci turu délégué de quartier yi. Amadou Fati moo àddu woon ci français bi sànq ci xibaaru 7 heures yi. Touba Mbacké ak élection yi nu dëgmal, ku ne xam nga ni diwaan gu tedd gi moom dañu faa tere politique. Kon candidat yeeg seeni militant nanu ko ni xamee. Candidat bu bëgg a desee sa taar ngir mën a continuer def déclaration ci télé bi, ngala bul teg tànk Touba, ndax Baye Fall yi ñoom pare nañu ba taxawal ay kuréel yoo xamante ni sàmm war may dëkk baa ko tax a jóg. Te nag art nañu képp kuy homme politique wala say militant yu fas yéene jalgati lu ni mel ak la la ca mun a fekk. Ñu dem Touba Mbacké ak Papay Diaw.
Ku nekk nag gis na ne Baye Fall yi fan yi dañoo aman benn tekk tekkaaral ci saytu war may Tuubaa yi. Loolu nag li ko waral lan mooy yenn jafe-jafe yoo xamante ni aman nañ ko ci liggéey bi. Waaye fi mu ne nii, buñ sukkandikoo ci Dame Soda Fall mi yor kàddu xalif des Baye Fall, liggéey boobu noonu Baye Fall yi dañ koy tàmbaliwaat. Waaye moom mi ngi xamle ne éléments yi nga xamante ni ñoo war a saytu liggéey bopp, ñoom ñëpp daal di nañ leen di tàggat.
Ne woon gendarmerie retraité. Ñooñu ñu am teefeexu sëriñ bi boole nu ak ñoom, ñu toog ab diir lu mat weer wala 2 weer loo xam ni nañ ay tàggat ci mbooloo mi nga xam ne moom la ñu jàpp nañ ni mbooloo mu nu tànn la, muy ay tànneef ngir jàngal leen wala won leen dëgg-dëgg lii sëriñ bi bëgg nu liggéeye ko. Loola moo doon sababu ñu amaan ndigal nag daal di yëkkatiwaat liggéey bi.
Ci jamono ji nga xamante ni nag dañuy jëm ci campagne électorale, te politique bokk ci li nga xamante ni dañ koo tere ci dëkk bu sell bi, kii di Dame Soda Fall yor kàddu xalif général des Baye Fall di artu politiciens yi ak ñi nga xamante ni ñoo di seeni militant.
Newuñu benn homme politique bu mu ñëw kër sëriñam, newuñu benn homme politique bu mu ñëw Touba, waaye ñi ngi sàkku képp kuy ñëw, bu fekkee ni politique la yëkkati, na nga fexe ba la ngay organiser nga defe ko feneen fu dul Touba. Ñi nga xam ne dañuy def ay convoi Def ay convoi, oto yu bëree bëri ànd.
Fii ci Touba nag, Baye Fall yi nga xamante ni ñoom lañ dénk ñu saytu wormaay dëkk bi, ñu ngi woo askan wi, lépp loo xamante ni sëñ bi da koy tere rek ñu bàyyi ko, ndaxte loolu dina bokk ci li yombal seenub liggéey yi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
RFM Sport.
Sport geeg kan beeg na ñëpp si bureau Sénégal ak ñi ma janoon ñoom Ablaye ak ñëpp naka noonu. Xam naa j'imagine Soda Thiam ak Youssouf ak Pape Malick Diaw ca Côte d'Ivoire. Soda Thiam.
Da ngeen bëgg a fekkee ji CAN ba ca Côte d'Ivoire? Groupe Kalimo Consulting dina leen yóbbu, héberger leen ak it di leen génnee gën leen a xamee dëkk ba. Boo ci bëggee am lu gën a leer, wooteel ci 77 240 37 44, 77 240 37 44. Kalimo Consulting Group moo ni may seen journal de la CAN.
Dalee nag jàmm ci seen journal de la CAN. Sénégal mi yore woon titre bi nag daal di nay ndërmeelu ci kanamu dëkk bi dalal jongante gi di Côte d'Ivoire, mi ko daal di éliminé ca teg dóor ya 5-4, gannaaw nag ba ci ku nekk dugalee moroomam benn but ci njeextalu prolongation bi. Loolee nag di lu yéeme, lu triste sax, bu ñu sukkandikoo ca kay tàggat gaynde yi di Aliou Cissé, ñu teewlu ko.
Déçu du résultat, forcément. Déçu surtout pour mes garçons, je pense que.
Am naa déception ci résultat bi, lu mu métti daal pour sama joueurs yi ak sama askan bi doon xaar lu bëri ci ñun. Waaye fierté laa àndal ci sama joueurs yi, ndax soo gañee da ngay bëgg, soo ñàkkee tamit da ngay garder sa dignité. Match la bu bizarre ak ay fait de jeu yu bëri, jarul ma ci ñëwaat. Xaw nañu génn ci match bi, sauter ligne yi, alors que dooroon nañ match bu baax, am possession bi. C'est dommage que wéyaluñu ko.
En 2022, on était heureux. Aujourd'hui, on est triste. Triste pour mes garçons, triste pour tout le peuple sénégalais, mais ainsi va le football.
Football moo ni mel. 2022 ñoo gagné woon, moo tax man triste naa pour xale yi, triste pour sénégalais yi, waaye football moo ni mel. Je pense que dañuy ànd ak dignité. Am nañu penalty, arbitre bi demul xool VAR bi, ñoom accrochage, mu dem xool VAR bi, jox leen penalty. Décision la yoo xamante ne tey nag muy contre ñun. Am nañu déception ndax suñu xoolee suñu match bu njëkk ak prestation bi tey, mérité nañ dem quart de finale, waaye football moo ni mel. Pape Gueye nekku fi yoon, waaye am na yeneen joueurs yu fi nekkoon te ñoom joué nañ bu baax laata Pape di ñëw. Problème bi du joueur bu manqué, waaye collectif bi la. Nañ xool avenir bi nu muy demee. Léegi damay xool nu ma digérer défaite bi. Léegi ak fédération bi nañu waxtaan pour xool suba ndax naa fi des, waaye.
Pour l'instant, je pense pas trop à l'avenir.
Naataango bu Côte d'Ivoire moom nag, lu kenn xaarul woon la daal di def, moom mi nga xamante ni nag bi moo nekkoon matcham gu njëkk en tant que sélectionneur titulaire ci banc wu éléphant yi, daal dinay dekkilaat équipe bu Côte d'Ivoire bile. Emerse Faé, ñu teewluy kàddoom.
Un résultat comme ça, ça fait toujours plaisir. Après, avant le match, c'est particulier.
Am résultat bi ni mel neex na trop, waaye dëgg la amoon nañu pression ndax fi ñu jógee sori na te bëggoon nañu woon sunu askan ni accident moo amoon. Ñu doon joué ci équipe bi gën a taxaw Afrique, def premier tour bu baax, ñetti ndam, dugal juróom-ñetti bi, encaissé benn. Pression bi bëriw na, waaye laaj naa sama joueur yi ñu bañ a bàyyi dara, man it bàyyuma dara, moo tax ñu joxe lépp ba am qualification. Suñu ndorteel baaxul ndax ci ñeenti match yi benn rek lañ ci gagné, donc lu baax la ndax fi ñu jógee sore na lool, ci buntu mu ndaw bi lañ jógee. Waaye nag dañuy wàccee suñu bopp, bañ a def bruit, ñu bàyyi gars yi wax ni waa Maroc wala Nigéria ñooy favori, comme ça ñun ñu gën a concentré wu ci quart de finale yi ngir xool lan mooy xew.
On va se concentrer sur les quarts de finale et puis on va voir après ce qui se passera.
Niki démb nag, lu gënoon a teel, Cap Vert daal dinay éliminé moom tamit Mauritanie gannaaw ba mu ko daanee benn ball ci dara. Seen capitaine bi di Ryan Mendes nag moom moo fa daal di jaar. Ci noonee nag ñi ñuy duppee les requins bleus daal dinañuy am seen ticket gu leen yóbbu ci quart de finale yi. Mu nar a nekk sax ñaareel bi yoon ci histoire sélection capverdienne bi muy àgg ci quart de finale. Huitième de finale yooyee nag daañ ko wëyal niki talaata ji ak Mali mi nga xamante ni moo fas yéene jàkkaarloog Burkina Faso bu 5 waxtu ci ngoon jotee ca stade Amadou Gon Coulibaly. Ba tey ci talaata ji, Maroc itam dina dalal Afrique du Sud bu 20h jotee, waaye boobee ca stade San Pedro lay doon. Mbokk yi, kon lii la leen indiloon ci seen journal de la CAN. Soda Thiam nekkoon ci kaddu gi, jaajëfal Youssouf Bodian ak Pape Malick Diaw, envoyés spéciaux Radio Futurs Médias fii ci Yamoussoukro.
Da ngeen bëgg a fekkee ji CAN ba ca Côte d'Ivoire? Groupe Kalimo Consulting dina leen yóbbu, héberger leen ak it di leen génnee gën leen a xamee dëkk ba. Boo ci bëggee am lu gën a leer, wooteel ci 77 240 37 44, 77 240 37 44. Kalimo Consulting Group.
Moo leen doon may seen journal de la CAN.
Ñu àndoon ceeg Soda Thiam, di ko gërëm ak Youssouf Bodian, Pape Malick Diaw. Liggéey bi day wéy foofu ca Côte d'Ivoire, incha Allah rabi. Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Édition bu njëkk Coupe du monde slam poésie dinañ ko amal weeru novembre atum 2024 gi ñu nekk ci réewu Togo. Organisateur yi ñu ngi ci waxtaan yi. Lu tolloog 40 réew bokk ci Sénégal ñoo war a bokk ci boobule xew-xew. Salamata Ousmane Diallo daje na ci Africulture urbaine ak secrétaire exécutif kuréel gi di Calebasse Challenge mi organisé kon Coupe du monde slam bile.
Nous sommes très enthousiastes.
Réewum Afrique daal di am sak, rawatina Togo bu Faure Gnassingbé daal di war a dalal première édition bu Coupe du monde slam poésie. Hassanatu Jibril bokk ci ñi nga xam ni ñoo taxawal bilek événement di ñu xamal ni fi mu nekk nii ñu ngi ci wàccaay bu baax a baax.
Oui, nous sommes en pleine.
Ñu ngi ci wàccaay li bu baax a baax. Fi mu ne nii ci phase organisation bi sax lañu toll, lëkkaloo ci ak ministère bi ñu dénk wàllum caada ak cosaan ngir xool nan la ñuy def ba dalal délégation yi ci anam yu gën a mucc ayib. Lu jëm ci wàllum communication bi it door nañ ko ba noppi.
Et la communication est déjà amorcée.
Ngir nag édition bu njëkk bii nii ñu fas yéene jongante, ñu ngi toll ci 40 réew yoo xam ne dinañ daal di bawoo ci àdduna bi yépp.
Nous sommes enfin prêts.
Noppi nañu daanaka, dinañ daal di dalal lu toll ci 10 réew ci continent bu nekk. Bu ko defee dina toll ci 40 réew yoo xam ni ñoom ñooy daal di ñëw fas yéene bawoo continent africain, continent européen, continent américain ak continent asiatique.
Et le continent asiatique.
Élèves yi ak étudiants yi bokk nañu ci public bi nga xam ni ñoom la ñuy daal di gën a xaar ngir ñu daal di bokk si ci bilek événement bi ñu fas yéene amal ci ay barab yu bari ca capitale bu Togo.
Dans notre programme.
Ci suñu programme bi ñuy def sax, élèves yi ak étudiants yi lañ ci daal di gën a jiital, ba tax na événement bi ñu ngi leen ciy xaar bu baax a baax. Ñu fas yéene ko defee nag ci barab yu bari fii ci Togo, lu ci mel ni ci centre culturel yi, ci université bu Lomé ak yeneen bërëb amal.
Où ça se déroulera.
Édition bu njëkk Coupe du monde slam poésie bi ñu fas yéene amal 12 jàpp 18 ci weeru novembre atum 2024, état bu Togo nag daal dina ciy jàpp bu baax a baax. Sénégal fas yéene bokk ci bile compétition, kaka fa nar a teewal di champion d'Afrique bi di William Clarence Mendy.
Ca Mbuur, lu ëpp 100 ci ay tailleur jox nañ leen matériel toll ci 1 million ci suñu koppar. Tailleur yi di ko rafetlu bu baax a baax, waaye bu ñu sañoon accompagnement bi gën a yokk ak i marché yu mag. Dañ ci déglu Mortala Ndiaye, njiital fédération des couturiers bu département de Mbour.
Projet bu am njariñ la, parce que ñi ci bokk ñëpp, muy artisan yi, muy apprenti yi, di patron yi, ku ci nekk gis na ci boppam. Ñu ci bëri, parce que gis ci sa bopp weesuwul ñu defal ay formation ci gestion, entrepreneuriat ak technique, corps métier yëpp bokk ko am. Ñu pare na leen su ngeen paree nañ leen jox matériel, ku ci nekk valeur 1 million. Apprenti yi aussi tamit jox leen situation, tamit jox leen ay xaalis. Région de Thiès, tailleur yu bëri am nañu ay machine, livré nañ leen ko samedi passé fii au niveau du Mbour. Vendredi waa Thiès jot nañ. Di sant tamit waa chambre de métier, parce que chambre de métier taxawaayam daf ci donc daf ci rafet, parce que projet bu fi ñëw chambre de métier lay jaar. Dëgg la, bien vrai que ne Mbour ak ñoo xam ne bindoon nañ leen, ndax xamuñu ban fournisseur moom moo leen bindoon, mais nag la preuve que tey li ëpp boo xoolee jot nañ seen bagage. Mu doon loo xam ne ni vraiment lu ñuy rafetlu la, parce que ñaw war na dépasser fi mu toll, surtout ñaw Sénégal. Te boo xoolee mën naa ne prix yi baaxul, parce que bu dee ñaw sur mesure moo fi ëpp, te ñaw sur mesure boobu ñuy def, clients yi donc mënuñ ko fay, temps bi mënuñ ko satisfaire. Moo waral client bu nekk di kaas naan ne sama ñaw du pare, muy daw ci tailleur bi wala tailleur bi daw ci kii bi, parce que sur mesure ku nekk nga topp soo am mënul nekk. Mais bu ñu amee formation yu mel nii, gars yi mën a xam ne kat fi ñu war a dem mooy vers industrie la ñu war a mën a dem def yenn formation yi nga xam ne bu ñuy liggéey dañuy liggéey léegi par série. Foog naa loolu mooy donc li mën a avancer tailleur yëpp, moo tax tamit employé tamit donc mën a am.
Jaajëfal Ndeye Mati Dia mi taataan yi les kàddu, di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila. Direction de la santé mère enfant. Soumari.com. Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Xalam demoon na bay neexaat, buum gën a tipp. L'Observateur nañu démb la buum gi dagg, Ivoiriens yi ñoo ko dagg ca Yamoussoukro. Li xew démb, L'Observateur l'enfer de Yakoro la ko tudde. Mi ngi ñuy xamal ne éléphant yu Côte d'Ivoire yi génne nañu gaynde Sénégal yi ci Coupe d'Afrique bi. Bi ñu footballee 4 minutes ci la Habib Diallo dugale, ñu dem ba match bi des 4 minutes ci la waa Côte d'Ivoire amee penalty, ginnaaw bi groupe Sénégal bi Edouard Mendy defee faute ci Nicolas Pépé. Franck Kessié teg penalty ba dóor ko mu dugg, match bi di 1-1. Ñu dem ci prolongation yi ba mu jeex.
Ndam demul dikkul ca la ñu jàllee ci série penalty. Moussa Niakhaté bu Sénégal raté bosam, waa Côte d'Ivoire dugal seen yos, génnee Sénégal jàll ci quart de finale yi. Henri Camara ne woon ni jamono ku daan football ci équipe nationale bu Sénégal ne ñu ci L'Observateur du physique mbaa tactique moo xañ Sénégal match bi, waaye mental moo leen ko tax a ñàkk. Pape Fall gis ne leader yi ci équipe yi ñoo jëlul démb seeni responsabilité. Boubacar Sarr la ko ne ko boole ci équipe Sénégal bi mu nekkee ci temps faible, dañoo bàyyi temps faible ba mu yàgg ba Ivoiriens yi jàpp confiance. Stade yéene kay nañu Côte d'Ivoire mooy véritable bête noire bu Sénégal. La Sénégal moom li mu gis mooy arbitre bi moo yàq match bi, moo éliminé Sénégal. Les Échos ne ko ak coaching bu bon. Sud Quotidien nañu gaynde Sénégal yi la leen yóbboon ca Côte d'Ivoire mu di dem défendre seen titre, liggéey ba matul, gaynde yi bàyyi nañ fa seen trophée ba. Kàddu Aliou Cissé, entraîneur équipe nationale bu Sénégal, ci xët mu njëkk Sud Quotidien mu fay wax ne bi ñu dugalee suñu but ci la ñu match bi rëcc. Ci bés bi Le Jour mën nañu fa mënuma la expliquer lan la ñu def ak lan moo tax match bi rëccuñu. Ñu gisaat ay kàddu moom Aliou Cissé ci xët mu njëkk journal La Tribune, ma nga fay leeral ne ci biir match bi dañoo amoon problème ngir trouver Sadio Mané ak Ismaïla Sarr. Li xew démb, Tribune nee nañu catastrophe la. Tout ça pour ça, coow lee kër kër jéeg yaakaar ju bari ji ñu wekkoon ci Coupe d'Afrique bi ndekete fii lay mujj. Walf Quotidien nañu tsunami ca Yamoussoukro. Libération ne ko séisme kay ngay wax. Li ko waral, enquête dina kay gis na ne moo di gaynde yu doon jàkkaarloo ki éléphant amuñu ay ngànnaay. Sénégal faxasu na ci kan bi, loolu leer na. Li des kay léegi mooy xam lan mooy doon ëllëgu Aliou Cissé ci bopp équipe nationale bu Sénégal. Les Échos nañu bi ñu ko laajee démb ci conférence de presse après match bi, li mu ci wax mooy du ñàkk ay waxtaan diggam ak fédération bi, waaye fi ñu tollu tembe du avenir am mooy li ëpp solo. Sénégal mi ñu éliminé démb ci Coupe d'Afrique bi ci huitième de finale yi, Le Quotidien nee nañu bukk yi faral di matt champion yi moo leen matt, mu di jël coupe kan ba ca topp nga teel a toog. Ñu taxaw ci xët mu njëkk journal Les Échos mi xëy di ñu xibaar ne magistrat bii di Cheikh Ndiaye porté na plainte waa Parti démocratique Sénégal yi ko tudd ci tuumay ger. Juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel def nañu ab communiqué bay xam ne ne tuuma yi ñu gàll ci seen ndodd duñu ko bàyyi muy jàlle noone. Journal L'Info nañu juróom-ñaari juge ca Conseil constitutionnel riposté nañu. Kenn ci ñoom di magistrat Cheikh Ndiaye porté na plainte waa PDS. Le Quotidien nañu waa APR yi soobu woon ci yëf yi sawaroon ci lool ci ñu taxawal ab commission d'enquête parlementaire ngir mu gëstu ak leeral li waa Parti démocratique Sénégal di waxal waa Conseil constitutionnel. Waa APR teggi nañu seen tànk. Point Actu nañu waaye terewul ñoom waa PDS li ñu bëggoon mu di ñu taxawal ab commission d'enquête parlementaire ci Assemblée nationale daanaka am nañu ko. Assemblée nationale acté na yëf yi. Mi ngi ñuy wax it moom Point Actu ne mbir yi mën nañoo dem ba mu jur ab motion de censure ci gouvernement bi. Assemblée nationale, journal Tribune nee nañu taf-tafee yëf yi la ñu nar. Pencum ndawi réew mi mi ngi accélérer la cadence ngir ñu samp ab commission d'enquête parlementaire bi waa PDS di sàkku. Firndeli journal bi nee nañu mooy député yi convoqué nañu leen suba ci plénière.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal.